Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Wal aaqibatu lil muttaqin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'du, fa taalaw ayyuha al ixwatu almuminuun, taalaw natadakkar wa nuraajic jaaniban min alxikami alxadimiya allati tata'attaru biha majalisuhu arrabbaniya, jaaniban min alxikami alxadimiya allati kaanat tata'attaru biha majalisuhu arrabbaniya wa tatafawaxu minha rawaaixu min alifaadati walimtaaci tajlibu alquluba ila rabbiha jadba wa tadfacu alarwaaxa naxwa alsamaai dafca. Taalaw ayuha alixwa najtarra hadihi alxikama annaaficata alraaqiya fi dikra iltixaaqihi birrafiqi alaala alladi xadasa qabla 96 sana min yowmi lisnayn alqaadimi radiallahu taala anhu wa ardaah. Wa min dalika qawluhu fima rawaahu anhu muriduhu alcheikh Muxtar Bintaloo: al adabu qismaan, qismun bayna almar'i walxaaliq wa qismun baynahu wa bayna alxalaa'iq. Fa ama alladi baynahu wa bayna alxaaliqi fa imtithaalu amrih wa ijtinaabu nahyih wa shukru nacmaa'ih wa sabru inda balaa'ih. Waxtulifa fi sabri wa shukri ayuhuma afdal, waljamcu baynahuma anna kulla saabirin shaakir wa kulla shaakirin saabir. Fatala al aaya: inna fi dalika la aayatin li kulli sabirin shakuur, yaani sabuurun ala taaati llahi wa an maasiyatih wa fi balaa'ih, shakuurun bimtithaali al awaamiri wa xusni lijtinaabi wa xusni sabr. Ñi ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, xam nañ ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, ci jataay yi mu daan am ak taalibe yi, rawatina ginnaaw waxtu yu julli yi, ay xikam yu ama am solo te am njëriñ ñoo ci daan bàyyi ko. Mag ñi daan ko taatan, di ci jariñu, di ci jariñe, muy ñot di seeni xol, di leen yóbbu ci Yàlla, waaye doonoon gëtt yoo xam ne daf leen doon yéegee seen ruux ngir mu jëm ci asamaan, di gën a baax, di gën a jub, di gën a am ay daraja seen borom. Xikam yu bari la yoo xam ne waxtu wi nga xam ne mën nañoo wax ne altine jii di ñëw mooy doon 96 at bi fi sëriñ bi bàyyi ko ak léegi ñibbi si Tuubaa radiyallahu anhu. Wax yi des fi am njariñ lool. Bokk na ci wax ji nga xam ne taalibeem ba sëriñ Moxtaar Bintaloo moo ko nett li jële ko ci moom. Jullit bu ne war koy teg ci kanamam ndax njariñ rek la feese. Nee na teggiin bi nga xam ne dañ koo soxla ci nit, ñaari xeeti teggiin ñoo am. Ñaari xeeti teggiin la: benn bi diggante jaam bi la ak boroomam, bi ci des diggante jaam bi la ak moroomi jaamam, mu mbindeef Yàlla yi. Mais teggiin yi dox diggante jaam bi ak Yàlla boroomam mooy lii: ay ndigalam, lu la Yàlla digal nga def ko, lépp loo ci mën nga def ko, te xam ne sa njariñ la. Lum la tere nga ba ko, te xam ne sa lor la. Lim tere lépp nag mën nga koo baax. Yàlla dana digle lu ñenn ñi man, ñenn di ko tële, waaye lim tere ñëpp mën nañ ko ba. Kon bàyyi tere yépp, ndigal yi loo ci mën nga def ko. Saa bu xéewal dikkee it nga sant, di sant xéewal Yàlla yi. Te jaam bi saa su ne dana yëg ne xéewal yi ma nga tàmbalee ci amal gi la Yàlla amal ci lu dul benn loo def, bàyyi gi lu fi bàyyi ngay dund ak lépp looy jariñoo xéewal Yàlla la. Sant ko mi ngi tàmbalee ci nga yëg ne ci Yàlla la bàyyi ko. Bul jàpp mukk ne say pexe wala sa judd wala say lijjanti moo la may li nga am. Mbokk yi, ku am rek Yàlla. Nga yëg loolu, fi la sant tàmbalee. Bi ci des nag nga def ko fi ñu la ko def loo. Saa bu xéewal wàccee ci yow, am na lu tax Yàlla jox la ko. Xéewal bu mën a doon, am na lu tax Yàlla, lu ci Yàlla bëgg nga def ko. Boo ko defee foofa, nangu ne ci Yàlla la bàyyi ko, nga def ko foofa, kooku mooy ki sant Yàlla. Ku defut loolu nag ku goree di la. Sëriñ bi wax ne kon jaam bi teggiin yi dox diggam ak boroomam mooy muy sant xéewalam. Kon saa boo goree dee, ñàkk ngay teggin sa diggante ak sa boroom. Saa boo xëttee ndigalu Yàlla, mu tere la dara nga lànk def ko, ñàkk nga teggin sa diggante ak sa borom.
Saa bu la digalee nga mën a def ndigal te defoo ko, ñàkk nga teggin sa diggante ak sa borom, te loolu nag wóorul ci ab jaam. Bi ci des mu ne na ngay muñ bu ay nattam wàccee, te xam ne Yàlla nattu yi ci moom la bàyyi ko, fu mu mën a jaar dafa jaar, yi am yépp sabab lañ, waaye Yàlla rek mooy tege natt. Te mag ñu baax ñëpp dañuy wax ne sunu boroom dana teg ab jullit lu metti, waaye du ko teg lu gënul. Kon saa bu natt dikkee nga muñ. Muñ nag mbokk yi àndut ak wonku, àndut ak ñaxtu. Muñ mooy li la dal nga xam ne Yàlla la bàyyi ko, nga ne cell dékku ko, ànd ak ca xel mu dal ak xol bu sedd, jàpp it ne moo gën ci yow. Loolu mooy li dox diggante jaam bi ak seen borom. Ndigal yi nañ koy def te bàyyi tere yi, bu xéewal dikkee ñu sant, waaye bu nattu wàccee ñu muñ, te bàyyi ñaxtu yi, bàyyi jàmbat yi, bàyyi lu ne ñu di ko wax. Sëriñ bi day wax ne dara ñëw nga naan bu aka neexoon mu doon leneen sax, loolu ñaxtu la. Kuy muñ du def loolu, muñ gu rafet àndut ak loolu. Mu ne nag muñ ak sant, boroom xam-xam dañoo wax ne dañoo wuute ban moo ci gën, waaye ñaar yëpp a gën, ndax képp ku muñ ab sant kan nga, képp ku sant ku muñ la. Daal di jàngale suñu borom waxoon ne li ñëw ci Alxuraan day ay kiimaan ak ci ñeel ñëpp ñi nga xam ne dañuy muñ nattu yi waaye di sant xéewal yi, ñoom ñaar ñoo ànd. Kon di muñ topp Yàlla, ndax topp Yàlla dafa metti, waaye saa topp Yàlla jotee lu mu laaj rek nga muñ ba def ko. Muñ ba doo mooy Yàlla, lu mu neex neex nga téye sa bakkan ba mooy Yàlla gi doo ci jaar. Bu balaa wàccee lu mu tiis tiis it bul wonk, bul saalit, nga xam ne Yàlla la bàyyi ko fi daa gën ci yow. Di ko sant ci lan? Lim la digal nga def ko, bàyyi lim la tere, te bu natt bu ñëwee nga muñ muñ ko rafet. Sëriñ bi nee na loolu mooy li war jaam bi ci diggam boromam. Mu waxaati ne nag li dox diggante jaam bi ak moroomi jaamam ci ay teggin mooy, nee na doomu aadama yi ñetti xeet rek lañ. Ku Yàlla teral, def ci moom aw yiw, teg ko ci ak njub, muy def lu baax rek, kooka saa boo gisee teral ko mooy la war ci moom. Yàllaa ko teral, def ko ku jub. Loo def lu dul teral ko, wàcc nga yoon, ñàkk ngay teggin sa diggante ak sa borom ak sa biir sa moroomu jaam. Ak koo xam ne xëy na sax léeg-léeg mu dëngal, waaye Yàlla suturaal na ko ba ay sikkam kenn gisu ko, kooku it Yàlla ko suturaal, nañ ko suturaal. Bul jéem a luñ tu mukk yu ne ci moom yoo xamut di ko jéem a weer, ndax Yàlla mi tax mi ko suturaal xam na li tax mu suturaal kon suturaal ko. Ak nag koo xam ne wala yaasu billah Yàlla teralu ko, suturaal ko, nañ ko bàyyee na ko Yàlla def. Waaye nag bul gàddu benn bàkkaaram, bul wax ci moom lu waxut, bul def ci moom lu defuut, ndax su boobaa da nga ko gàddu ay bàkkaaram. Am na feneen fu mu waxoon ne bu leen gàddul ñu baax ñi seeni ñaawteef, bu leen taxit bu leen tax ñu bon ñi jël seeni yiw, ndax ku bon saa yoo waxee ci moom ak mbonam, lu sa lu baax lañ koy faye. Nit ku baax saa yoo waxee ci moom aw ñaawteef, lu bonam lañuy jël saf la. Kon nañu moytu yooyu te téye suñuy làmmiñ. Kon koo xam ne Yàlla suturaalu ko, teralu ko, nañ ko bàyyee na ko Yàlla bindee, maandu ci moom. Loolu la sëriñ bi digle mbokk yi, muy dénkaan bu am solo boo xam ne ku ne ci noonu war na ko jàpp, jéem ci yar ak njabootam ci jamono ji lëj ji nga xam ne nit ñi dugg ci lu si yoon nekkut moo leen gënal lu ne. Ab jaam nag war na bàyyi xel saa su ne ne ab jullit dëgg dëgg balaa jullitam rafet day ne ci loo xam ne kenn du ko ci fekk na ko lu ci sa yoon. Kenn ku ne ci noonu am na lu ko doy ci diggam ak boromam, diggam ak ay warteefam yoo xam ne bu ca saxee te sellal daf ko nam ko war dafee du tala dugg ci yëfi jàmbur. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain. Wa baadu, fa inna cheikha radiallahu anhu qaala aydan: walladi baynahu wa bayna alxalaiqi falxalqu thalathatu asnaaf, mukarramun wa masturun wa man baynahuma, falmukarramu yukarram walmasturu yustar, walladi laysa bi masturin wala mukarram yutraku ala xaali. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waftax lana kulla babin kunta fatixahu lissalihina min alxayrati ya Allahu, wasluk bina nahja rushdin waqina zalalan watrud lana aljinna wa shaytan ya Allahu, wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtar ya Allahu, warud lana kulla di saabin wa di xaramin wa yassiran kulla di taasir ya Allahu, tawil lana umuran, saxix lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allahu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii almuminin, fastaghfiruhu min kulli zanbin wa tubu ilayhi, innahu huwa alghafuru rahim.